Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu àndaat ak yéen ba tey ci ziar Sarsara édition 2026. Xam ngeen nag ni ki Sénégal ban fa demee, am na première formalité yu ñu fa def, enregistré ñi nga xam ne ñoom ñooy pèlerins yi war a jéggi yëpp ñëw fi nga xam ne moom mooy Rosso Mauritanie. Waaye bi ñu dikkee fii nag, fekk nañ fi comité d'organisation bu ziar Sarsara jóge ca Mauritanie, ñuy comité d'accueil bi. Moulay nga xam ne donc kenn la ci ñoom, yàgg nag ñëw teeru délégation yi. Bu ko defee ñu amal wéyal seen ñaareelu formalité yi nga xam ne ni ci beneen réewum lañ koy amalee, muy réew Mauritanie bi nga xam ne nii fa la ñu fas yéenee dugg nii. Comme que bi ñu yegsee tey, dafa mel ne dafa wutee ak at yi weesu, ndax heure bi daawuñu ko def, soppeeku am na, waaye tamit dafa am ay dogal yu bees. Moom moo tax ngeen dagg seen yitte yëpp ñëw teeru ñi nga xam ne ñoom ñooy délégation bi. Ana lan nga ci mën a taataane ci yow?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf, jërëjëf ci question bi. Jërëjëf it suñu communication Sarsara mi nga xam ne toujours dafay ànd ak ñun di reporter, di àggale suñu wax foo xam ne àggu fa. Loolu ñoo ngi leen ci gërëm bu baax. Coppite nag bi am ren mooy sëñ Sidi Mbacké bu sëñ Moutala, moom ci boppam moo jël décision nag mooy présider organisation bi. Mu def ma ci en tant que son conseiller spécial pour que liggéey bi gën a neex, gën a rattax. Moo tax bi ñu defee loolu, def nañu tour des ministères yi nga xam ni seen loxo bu ñëwee ci ziyaara bi dina ko rattaxal. Maanaam ñem nañu, def nañu audience ak ministre de la communication, def audience ak ministre des affaires religieuses, mooy des affaires islamiques, def nañu audience avec le secrétaire général du ministère de l'intérieur. Yooyu yëpp moom moo ko doxal boppam. Ñu ànd ci ba nga xam ne léegi bi ñu ñëwee fii tey, li ñu leen di laaj mooy dañuy buub carte d'identité yëpp dugal ci benn sac, bind leur nombre, def ci liste bi, kenn laajul kenn dara. Ni ñu bàyyi fi carte d'identité bi, bu ñu paree suñu ziyaare ñu ñëw fii delluwaat, kenn ku ne ñu delloo ko sa carte d'identité. Kon en terme de formalité, tout a été simplifié. Duñ la laaj sa tur, duñu xool sa carte d'identité. Waaw, heure bu la neexee nga ñëw, sa document yaa ngi fii. Lii yëpp pour lu yombal te sëriñ si moo ci dugg, moo tax ñu am loolu. Moo tax bi nga gisee léegi ñu ñëw fi heure bi, daawul fekk ñu nekk fii ñu nekk, parce que démb délégation bi fi jógee timis fekk na ko mu doon Nouakchott, te ci jamono yo dañ daan ay minuit lañu daan dugg, léegi-léegi sax ñu tardé. Kon yooyu yëpp bokk na ci rataxal liggéey bi. Li ko rataxal nag mooy ne Serigne Sidi Mbacké moom moo jël décision, moom ne day présider liggéey bi, mi ngi koy suivre pas à pas. Voilà. Léegi nag
Lan moo tax ngeen bañ a yàgg fa guddi gi?
Voilà, léegi nit ambassade bi it def na ci wàllam, parce que ambassade bi di yabal na ndaw mii fii. Ndawam moom mooy suñu xarit adjudant chef Diakité mii fii. Ambassadeur bi it defoon nañu ak moom une audience ba mu jël ñu ay dispositions yoo xam ne dina tax it liggéey bi gën a jëm kanam. Li tax nag nga ni laaj bi nga laaj léegi lan la?
Muy jëm ci maanaam guddee bi, lan moo tax léegi ngeen bàyyi ko?
Voilà, léegi guddee bi li tax ñu bàyyi ko, c'est que dañoo faciliter liggéey bi. Dañ daan bu njëkk dañ daan kenn ku ne ñu laaj la sa carte d'identité, dañuy daan jël carte d'identité yi di leen laaj, di confronter carte d'identité bi, kii moom moom carte d'identité bi, kii moomu ko. Yooyu yëpp dina am it ñu nga xam ne daaw ñu am ay carte d'identité sax, tu vois, ñu leen di delloo. Yooyu yëpp ren amul. Yéen ñii ñëpp jàll nañu, alhamdulilah. Donc loolu vraiment day contribuer ne délégation yi ñëw nekk ci jàmm, bañ a sonn, parce que coono bi ñuy am ci voyage bi rek doy na. Bu fekkee ne dañuy am beneen coono encore ci enregistrement bi, enregistrement amul ren. Defuñu benn.
Dégg nañ ni tamit ne maanaam dañuy bañ léegi réew mi au delà de minuit nit ñi di circuler. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne moom nga bëgg ngeen nit ñi teel a yegg.
Waaw, loolu it bokk na ci, bien que vraiment le problème pas ne se pose pas pour nous, parce que ñun heure bi ñu fiy jógee dina tax ñuy ñëw Nouakchott avant minuit, avant même timis. Mais de toutes les façons loolu bokk na ci li nga xam ne mooy sakkanal énergie bi réew mi def. Bu ko defee bëgguñu oto yi di circuler guddi, mais daanaka loolu ñun du yitteeluñu, parce que on est en dehors de cette situation. Ah, ñun daal li ñuy laaj nit ñi léegi mooy ñu dimbali ñu teel a jóge fii. Voilà, ñoom ñoo yàggal seen bopp. Délégation yi fi nekk, bu ñu fayee li ñu war a fay, mën a génn rek, dara dara yàggalu leen fi.
Te dara du ne am gàllankoor ci yoon.
Dañuy ànd ak ñoom ba ñu àgg Nouakchott bu soobee Yàlla. Voilà, te di ministère de l'intérieur jox na, def na benn recommandation boo xam ne ventilé na ko ci police, ci gendarmerie, ci douane, ne délégation bi kenn du ko arrêté. Donc le convoi, on l'arrête pas.
Te ñun on est là pour présenter, voilà. Donc ça yi lii soppite la yoo xam ni. Bon it, je remercie le commissaire au niveau du Sénégal, parce que ñëw nañ fa tey, gis nañu ni mu doxalee ak délégation bi. C'est le moment de le remercier. Le commissaire it bi ne fii Rosso, moom it gis nañ ko, waxtaan nañu ak moom, moom it amul benn problème boo xam ne bi créé nañu ko fii. Donc vraiment, sur ce côté là ñoo ngi nuyu suñu président yi, di leen jaajëfal, muy Serigne Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Mouhamed Al Ghazouani, Mouhamed Ahmed Al Ghazouani. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Xam nañu buñ ci deful woon seen loxo, du mën a demee nii, du mën a demee nii. Voilà, donc je vous remercie. Ñoo ngi ñaanal Serigne Mouhamadou Mountakha nga xam ne moo Mbacké, mu nga xam ne moom mooy xalifa général kullu murit, te nga xam ne lii yitteel na ko, parce que gis jotoon nañu waxtaan ak moom ci affaire Sarsara, yitteel na ko trop. Moo tax vraiment moom it xam nañ ci yéenam ak yitteem ak du'a mi ngi ci, moo tax lépp réussir cette année.
Ngeen ne mbokk yi, gannaaw nag Moulay moom nga xam ne bokk na ci lu bëri ci leeral, noonu rek la demee. Jamono ji nag, délégation yi nga xam ne ñoom ñoo des ca Rosso Sénégal la ñuy xaar ñu yegg si mottali tamit ñoom tamit seen i formalité. Comme ni mu ko waxee rek, ren yaakaar na ne dara du gàllankoor yoon mi, ndax pièces yëpp la ñuy dajale def ko ci benn bërëb boo xam ne nii saa buñ fi dikkaatee war a delluwaat sunum réew, danañ ko jotaat ci ab ci ni mu ko bëggee. Kon nag dañuy ànd ak yéen ba tey rek fii nga xam ne nag moom mooy ci ziar bi. Soxna Mame Famalo jëlee délégation bi nga xam ne moom moo jógee ba Dakar, waaye dana wax ci tur soxna si. Ñoom tamit nga xam ne convoi bi ñu def ren toll na ci lu ëpp ñetti bus yoo xam ne nii ak yeneen woto yoo xam ne nii topp nañ ci convoi bi. Kon ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen ci soxna Mame Famalo. Waaw kay, xam ngeen rek comme ni nga ko baaxoo di def at mu jot, bu ñuy jéggisee li nga xam ne moom mooy Rosso Sénégal daal di ñëw Rosso Mauritanie. Buñ fi yegsee nag, ñu ngi ak soxna Mame Famalo, moom mi nga xam ne moom moo jógee ba Dakar, jiite délégation bu jógee Dakar, ànd ak waa Ahlu Café bu soxna Mame Issa. Waaye dafa mel ne ren dafa indi encore leneen lu bees. Sànq ñamal nañu ci soxna si, ren événement bi gën na jéggi dayoo.
Auzu billaahi mina sheytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci sangub sang yi, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool. Noonu la ñuy ñaanale sëñ Amdi Xadi Fall mu yàgg fi lool tamit. Noonu la ñuy ñaanale tamit soxna Maa Issa Mbàkke ak lu café bi nga xam ni moo ñu moom la ñu àndal ci liggéey sëriñ bi. Ñu ngi sant Yàlla ndax ren 22e édition la Màggal Sarsara. Gis nañ ni ñu tudde ko aussi sëñ Abdou Lahad Mbacké, di doom ci Serigne Touba. Sëñ Abdou Lahad Mbacké nekk un bâtisseur. Niñ koy faral di wax ni boo demee Touba, lam fa liggéeyal Serigne Touba bari na. Corniche yi Cheikh Abdou Lahad, bibliothèque bi Cheikh Abdou Lahad, armeel yi Cheikh Abdou Lahad, yokkaat Touba, lotissé ko, def ci lu bari, nekk un grand bâtisseur, tere tamit lu bari. Kooku tey di doomi sëñ Touba. Te fii boo gisee en 1903, te 1903 à 1907 lañ ko fi indi woon, boole ko kuñ naan Cheikh Sidiya Baba, mu def fi juróom-ñaari at. Tey ñu tudde ko doomam, gaynde xareem ngoo xam ni yoonu murit yëpp xam nañ ko, muy sëñ Abdou Lahad. Moo tax sànq dama ñëw ni leen tey c'est un jour inoubliable, ndax ku xool tey murit yi, ku xool tey taalibe yi di yëg ci firi bi di wàcc, ak à cette heure là nga xam ni le monde bouge actuellement, nga xam ni guerre baa ngi kii, naar yaa ngi xeex, nit ñaa ngi ragal, ñu bari dañu ragal a ñëw fii Mauritanie parce que yaakaar ni dafa am xeex. Mais ñun murit ragaluñu, ndax Serigne Touba, Serigne Touba lañ fi fekk si. Moo tax murit yëpp takku nañu ñëw tey Mauritanie, muy un grand jour. Soxna Maïssa Mbacké, gis nga kaar yëpp moo ko mobilisé, daanaka li ci ëpp moo ko mobilisé indi ko. At mu jot ñu koy def. Ñu ngi ñaanal tamit sëñ Sidi Mbacké, sëñ Sidi yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Sidi fit moo tax tey mu woote Sarsara 2026, ndax dëkk ci dëkk ñoom ñu dégg ni seeni mbokk a ngi xeex, ñu commencé di fay seeni làmp, def ay couvre-feu. Yow nga ni tey nga teral Serigne Touba, tey nga teral Sëñ Abdou Lahad Mbacké, xareek ñoom ba ñu jox ko autorisation, mu ne murit yi dugg leen. Loolu moo ñu motivé ñu ñëw tey fii si.
Sëñ Sidi jàmbaar la, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fii. Liggéey bii ko baayam teg fii ci Mauritanie, mu yor ko, ànd ko murit yi, yàlla na yàgg te sax. Ñun ak soxna Maam Issa Mbàkke bi nga xam ne moom la ñuy àndal, yàlla nañ fi yàgg a ñëw, yàgg fee teew, yàgg leen fi fekk.
Mbokk yi, kon jërë ngeen jëf, ni ngeen ko gisee ak noonu rek fii ci Rosso Mauritanie, ngir nu fas yéene waaj nag dem Sarsara. Ñu ngi ak ku ngeen xàmmee, ràññee aw doxinam lool ci toolu Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul bii di lislaam, waaye muy yëngu ci wetu xaside yi, muy Serigne Djily Dramé, moom Baye Dramé. Sëñ Djily, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, xam naa la jëkk nga ñuy jàngal xaside gi, dañu lay laaj naka nga jàngate yoon wi laata ngay ñëw fii.
Waaw, moom de alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy def, di sant Yàlla bu baax a baax, di sant Seexul Xadim mi nga xam ne lii lépp mooma, di ko gërëm bu baax, di ko sant, sant goo xam ne am na tàmbali waaye amut fu muy yem. Muy mel ni ku dégg liggéey bi da nga xam ne liggéey bi Gabon la, waaye fay gi moom Sarsara la. Moo waral sunu yoon wi ñu sawar si lool, am si mbégte, ndax day mel ne sëriñ bi liggéey na, waaye fay gi jot na ko. Waaye nag fa nga xam ne fa la ko suñu borom fayee, fa lañ jëm tey. Muy liggéey bu kawe doon fee si Sarsara, doon loo xam ne képp ko fay def war ngaa daaj, maanaam war ngaa yóbbu pësteef ak pas-pas boo xam ne bu sell lay doon. Ndax barab yi du barab yoo xam ne danga naan rek ñu ngi dem Sarsara rek nga dugg si oto yi topp neexaay gi ak yu ni mel ak xumbaay gi, déedéet. Loolu taxuñu dem fa. Loolu nañ ko bàyyi fa nu bàyyee ko. Nga xam ne barab bi ñu jëm barab la boo xam ne ku nekk yéene ju sell mooy tax nga jëriñu fa. Ndax sëriñ bi ku ne xam na ne amutoon jot, waaye nag ku suñu borom doon liggéey loola, liggéey ba am lu mu sa defante ak moom, moo waral tey barab bee ñu jëm fa ñun ñii di ko siyaare ji ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo fa doon liggéey. Barkalla.
Mooy sa yoon wu njëkk, ban yëg-yëg nga am ci yoon wi?
Waaw, bii mooy sama yoonu njëkk. Ba léegi nii rek maa ngi la koy wax. Nga xam ne ki nga xam ne moom mooy yóbbu, mën naa ne rek dama, waaw, dama siif rek, dama aywa, aywa, nañ dem, ndax at mu jot mu wax ma ko, mu fekk ma Gabon wala mu fekk ma si yeneen itte. Waaye ren damaa jékki-jékki rek mu ne ma envoyé ma sa carte d'identité. Ba noppi def la may def, dama wax ne ma nag Sarsara rek laa la bëgg a yóbbu ren. Ma ne ko ah, kon de mënatuma si dara. Waaye li si gën a yéeme rek mooy yóbbu gi, xam naa yéeneem la sëriñ bi di mottali, ak sama yéene ak yéene mboolem jullit yëpp fa jëm. Ndax barab bee ma fanaanee jàng muy Refane Boox, ñu ngi fay liggéey jàkk joo xam ne dañ ne barab booba sëriñ bi, bi mu jëm see barab bii di Sarsara fa la jaar julli fa ñaar rakk doog a ñëw fi. Kon man fa laa fanaanee jàng, julli fa rakk doog a jëm man Sarsara. Kon liggéey boobu damay rafet njort ne liggéey bi sëriñ bi nangu na ko. Li si des mooy na pas-pas bi yees te dëgër rek. Waaw, maa ngi fa jàng Wakana Haqqan. Waaw, te Wakana Haqqan ku ne xam na ne sëriñ bi gànnaar la ko defee. Kon loolu moom leneen la. Te ba may jàng Wakana bu booba xaw ma ne, booba xam naa ne gànnaar la ko defee, waaye booba xaw ma ne sëñ bi julli na fee. Waaw, dama koo jàng ba dama am yéene jàng ko, ma jàng ko ba noppi dooga ma doog faa julli, ñu doog maa leeral li. Alhamdulilah rabbil alamin.
Ginnaaw bindaat na fa geneen xasida gu ñuy wax inna lasina ila wala am di wa sokli man, moom nga ñuy jàng rek, bu ko defee ñu téye ko jotaay bi.
Waaw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدي وشكري لمن كلي بشارا له رضا دون سخط عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كلي بشارا له رضا دون سخط عند سرسارا. له ثنائي ورضواني بلا شقة مسقادا من بني ديمان أنصارا. لله كل لدى أبار مكرمة من هل تنعى وفيها جم من سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو سارا. كفاني القادر والمقتدر ما سوء من لنا القدر نفى لخير جهتي ما ساء. كاف كفاني كل من أساء. فرغت خير الخلق تفرعا يدوم. إني لوعب وقل وقديم. يسر للقدير ما تيسر على سواي والعد لي فسر. كرمني الكريم والمكرم وقادني بذكره المكرم. واجهني جمال باق عافع وانقاد للبقاء مع المنافع. نسى للبركة المقتدر ولجنابي ليس ينو كدر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.